Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Badatu bismillahi war rahmani war rahim, ngir ndigal la kat lu wér a wér ci kuy jullit xabla salaam. Badatu bismillahi war rahmani war rahim, ngir ndigal la kat lu wér a wér ci kuy jullit xabla salaam. Wa baadu, teg ca salaam aleykum sa mbokki jaam ya doon jullit tañ bokku gëm Seyduna Asan Salaam. Moo tax ma jug fa booti man fa baale la xam jëm ci moom, fa seene ñëw bakkaat ko moom, kañaat ko Baay Asan Salaam. Jëmm la woon ju fi awoon ca la sasin la fi dikkoon, ca peggi Njaareem la xewoon, moo yàgga ñëw Asan Salaam. Jóg naa ne ñokket jublu ko ngir jëm Yàlla ak sant ko, njukkal ko war naak bàkk ko, xormaal ko Baay Asan Salaam. Ma jóg te tàmbaleeti man wayati saa sang ba man, kookaay ku baax a baax te gën, te moo di Cheikh Asan Salaam. Ku yàgga baax ñàkk moroom, tey ku ñu xormaal fa boroom, cërëm ba rëy na lool fa moom sunu boroom Asan Salaam. Ku yàgga baax ñàkk moroom, tey ku ñu xormaal fa boroom, cërëm ba rëy fa sun boroom Sayyiduna Asan Salaam. Ñëwoon te yàgg delsiwaat, dëkk liggéeyal buur ba mat, ci ñii fi nekk ñam jota faat, jëmmam ja dëgg mooy salaam. Sëriñ Asan kenn xamu ko, taka ko xam xamlewu ko, te ku mu xam jariñ na ko, tawféex la Cheikh Asan Salaam. Loo mas la dégg def na ko, loo mas la foog waxoon na ko, def ak di dindi yor na ko, Yàlla ko jox Asan Salaam. Day xettale tey dimbale, daa tere it tey digale, daa xuppe it tey bégale, déggal te topp Baay Salaam. Barkeelu tudd way juram, Zeynabu moo deew turam, ku sell baax te ami ndam, moo yaay Cheikh Asan Salaam. Daa mën a jaamu tey liggéey fa kër sangam ba mastadaay, looloo waral payam gërëy pay gaa di Cheikh Asan Salaam. Daa mën a jaamu tey liggéey fa kër sangam ba mastadaay, looloo waral payam gërëy pay gaa di Cheikh Asan Salaam. Feeñ na ci ay anam yu bir te biire Yàlla moo ko ber, daa yàgg ñëw moo tax mu jaar fu yéeme del si Baay Salaam. Ba mu yore tànk bu ndaw ci wàllu zaahir doon lu ndaw, daa yéeme woon lool ba du aw fi suuf si cey Asan Salaam. Ay kilifaam yemu ca woon bayable sax di sàkku ñaan, Cheikh Ibra Faal defoon na ñaan jëme ci Baay Asan Salaam. Ay kilifaam yemu ca woon bayable sax di sàkku ñaan, Cheikh Ibra Faal defoon na ñaan jëme ci Baay Asan Salaam. Njëlbeenam it wuti li kër, dëkkul fa nit ña mas la jaar, fulinte daa saxoo si kar terag lu booba Baay Salaam. Su ma la dee way duma man teeti saa xeli ma man, te sama xel mi day gëlëm ci may Baay Asan Salaam. Su ma la dee way duma man teeti saa xeli ma man, te sama xel mi day gëlëm ci may Baay Asan Salaam. Te sama yéene gën a duun, te lu ma wax wax duma doon ku mën a lim jagleem ya woon daare may Asan Salaam. Yor na misaalam gee ci man, mëntil ma ndox kon duma man xuus ba ca bël ba, ndaxte kon ma dig fa Baay Asan Salaam. Kenn du fi wax ba mën a wax sa may mbaate sax mu wax Jagle yi moom day mujj sax diggam a këyem bay salaam. Cey li mu xettali ci ruux gog waaja dem na ba funuux te texewul dëkkey bërëx mu jaar fa may ko luy salaam. Baraana waaju faatu woon am aq jum fa bay woon te ña ko xam xam ñu ko woon ka tax ñu xam koy bay salaam. Bu ñu ko dégloo mu ne leen def leen sarax bii dolli ñaan ngir lii mu gàddoo waraloon ba léegi mostil fii salaam. Buñ ko defee kooka teexe dem aljinaan di teex texi mbokkam ya sant tey fexe di bàkk baaya san salaam. Amaana waaju ñëw fi moom mu wax ko doom ya ne fa moom te kooka sampagul këram ci Yàlla baaya san salaam. Daawu fayam daana la wax góor yaak jigéen ña mbaa mu wax waxtu wu feeñee nan ko jox turam ba mooy Asan Salaam. Gisaana waaju ñëw fa moom tarep ngir fanam wa moom jeex na teket yëgul ko moom ba ñëw siyaar si Baay Salaam. Baraana lool ñu mu tiinu ci wet yu mel nii ngir dundu Yàlla ko yor waaye tinu buur bee ko may Asan Salaam. Xamal ne lii yéeme na kat nii mu meloon taxul mu xat musula toog waxtu jot muy wër fu muy may salaam. Xool nit waxal ko ab digam gis nit waxal koy toj tajam nit ñëw nga wax ko ak texeem sun waaja mooy Asan Salaam. Xool nit waxal ko ab digam gis nit waxal koy toj tajam nit ñëw nga wax ko ak texeem sun waaja mooy Asan Salaam. Antaqana Allahu allazi antaqa kullun mooy li fi lum wax ndigal la duy kafe góor Yàlla mooy Asan Salaam. Wër na ci réew mi fu ne yow génn na réew mi yëg ko yow laajal sa tëmba kon ganaw te gën a sopp bay salaam. Tey ñi mu xettali ñu dee tey ñi mu tee ñu réer ba dee dem naari saa yoo ko tuddee sa doom mu boole may salaam. Daa yàgg ñëw ci àdduna xeexu Badar ba songu na ca noon ya xeex na jekku na ñu laat ko moom Asan Salaam. Nee na yonel bi moo ko jot ci xaalisam ci li mu njëkk goreel ko it mu doon ku set ku ñépp xam Asan Salaam. Ne booba Zeydu la tuddoon, Zeydu bnu Haarisa la woon. Ne booba Zeydu la tuddoon, Zeydu bnu Haarisa la woon. Ne booba Zeydu la tuddoon, Zeydu bnu Haarisa la woon. Ne booba Zeydu la tuddoon, Zeydu bnu Haarisa la woon. Kee bari ndam te yàgga doon jàmbaari lislaam bay salaam. Égypte ne feeñoon na fa, ne booba it soxna la fa, Salma la tuddoon yor na fa ab restaurant Asan Salaam. France gu njëkk gi fi ne turwaay la soppiku fu ne, te Pool la tuddoon boobale kii moo di kan Asan Salaam. Kenn xamagul luy martabaam, kenn dajagul ay darajaam, moo tax ba ñépp faf ni kam tey bàkk Cheikh Asan Salaam. Kenn xamagul luy martabaam, kenn dajagul ay darajaam, moo tax ba ñépp faf ni kam di bàkk Cheikh Asan Salaam. Xoolal ma wan waxtoo fi jot, min wi tegal na ci minit lu ëpp 40 minit may tàgg Cheikh Asan Salaam. Saa xol bi sedd na ci moom, ci lii ma nekk ngir jëmam, teeg ne mooma roof mbiram billahi barke bay salaam. Bu ma naree jooy dem tëddi, jar na ko sax duma tëddi, moo ñëw faral mag njubadi jubal ma may may salaam.
Réer naa ci ay mayam ba tax saa xel mi fu mu toll di jax di juqi tey joxe ba sax nit ñaa ngi laajte kuy Salaam. Xaaral ma del si wax ci moom ngir li mu yor du jeex te moom ndawal Sëriñ Bàmba la moom waxam la Baay Asan Salaam. Ci waa këram la bokk moom di doomam it fa sun boroom mu koy liggéeyal tey donoom ci jaam ñi Baay Asan Salaam. Cheikh Baara Mbakke rek dey xarit la woon ci moom bu doy talu mu yor faf ko ko may warloo na Baay Asan Salaam. May na ko ñeent ci gawar te mësuñoo jóg ci defar tey xettale lu tar ñu far Cheikh Baara Cheikh Asan Salaam. Cheikh Fallu it waaya ma woon ju ko bëggoon te ne ko woon deel waxa wax buur bee la wan wóolu la kay Asan Salaam. Te boo demee fa kër gu mag njaareem la gis fa kër gu mag gu sell baax te maga mag moo ko defar jox Baay Salaam. Cheikh Fallu moo ko yóbbu moom Makka fa ñépp bëgg a dem mu dem ba Makka aj ajam delsi di séddaley salaam. Mooy baayu mbeen moo yóbbu woon Sëriñ Asan Makka bureen ko weddi nii la ame woon teg ca tabax kër Baay Salaam. Mooy baayu mbeen moo yóbbu woon Sëriñ Asan Makka bureen ko weddi nii la ame woon teg ca tabax kër Baay Salaam. Cey fa mu jaar, cey la mu waar, cey ñamu teeñu tabbi naar rammu na fekk na deegu gaar ci jëmm cey Asan Salaam. Cey fa mu jaar, cey la mu waar ak ñi mu teeñu tabbi naar rammu na fekk na deegu gaar ci jëmm cey Asan Salaam. Am na ci kum fanaanaloon te mën la forbet booba woon ngir fa mu dal moo jege woon ay xemb Kawlak Baay Salaam. Mënula jaar fenn ba wey te joxu leen njariñ lu rëy cey Baay Asan yaarey may sanga di Baay Asan Salaam. Amoon na xaatim bu newoon ci yaramam wi foofa woon am na ñu am tawféex ju duun mu wax ba wan leen ko salaam. Waxtu wu seddee mo nga fa, waxtu wu tàngee lëm ko fa xaatim ba lamboo na lu te nit kese yor ko ciy salaam. Wax na ni xaatim ba yore suuf seeki géej gi moo yore yu réere yu duma sori kéemtaan la Baay Asan Salaam. Wa maa raaytu misluhu hël waaju gis fii misluhu kemam amul mooy misluhu kenn la Baay Asan Salaam. Sëriñ Asan kenn la woon ca booba woon ba wile yoon kenn gisul kemam feneen buur bee ko baddil Baay Salaam. Ku mel ni kii te du la laaj hëddiya mukk du ko laaj wutuli taalibe ku laaj lum yore jox la cey salaam. Xam nga di wax te xamuloo foo mën a yam lii sedduloo ku nar a gas géej bëgguloo noppalu gonga mooy salaam. Wóor na ma wóor Yàlla ni man laa xam ci moom gën naa sakan ci lii ma wax ngir Baay Asan géej la kusoo bu am salaam. Te sant naa Cheikh Adama moo tax ma xam kii doomama tafarlu lool ba yéem na ma ci wane kuy Asan Salaam. Te sant naa Cheikh Adama moo tax ma xam kii doomama tafarlu lool ba yéem na ma ci wane Cheikh Asan Salaam. Ziyaara naa Cheikh Salihum Sëriñ Asan wa Xaadimu ziyaara maam daam wakumu jaboote fépp yaa salaam. Tëje fi julli ci yonen ñaanal fi ñépp gën a doon ay soppe yuy jariñu ñun faw ci Baay Asan Salaam. Salli ala sayyidina waliyina xudwatina habibina shafiina wa alihi wa sallimi. Salli ala sayyidina waliyina xudwatina حبيبنا شفيعنا وآله وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barkeb Sëñ Tuubaa.